Voilà, donc Mohamed.
Waaw, kon yow tu peux être sérieux.
Tey Mamadou Mohamed Ndiaye la dégg ma, Mamadou Mohamed Ndiaye, Adja Ndeye Fatou Ndiaye, comme mooy sama star tey, moom laay bàyyi mu bëmëx la. Adja Ndeye Fatou. Bëmëx bi jërë ngeen jëf la rek.
Jërë ngeen jëf.
Ay ca ma door ci Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci groupe Futurs Médias ak li ñu fas yéene def ci ndajem francophonie mi. Yéene kaay bi nañu atoka groupe ba gis nañu seen bopp. Kii ngeen di gis moo di directeur général bu groupe Futurs Médias, Mamoudou Ibra Kane. Démb am na délégation boo xam ne mboolem entité bu nekk ci groupe bi demoon nañu seeti borom kër ga mu di Youssou Ndour, wax ko li leen metti ci doxalinu ñiy organiser francophonie bi. Benn moo di dafa am ak parparloo gu ci am, ndax RTS dañu subventionné lu toll ci 3 milliards ngir jàppale ko ci couverture médiatique bu sommet francophonie bi. Ca sax ci ni ñu ko waxee ci lettre ouverte bi gars yi bind ci biir Observateur, Macky Sall 7 milliards la waxoon, ginnaaw bi la dellu si ne 3 milliards. En tout cas daal doxalin woowu moom moo neexul groupe Futurs Médias, ba tax yéene kaay bi ne nañu bu ñu moytul ci boycotté sommet francophonie ca la ñu jëm. Lii mooy li nga xam ne tënk nañu ko kon ci ndaje moomee. Observateur ca loolee la xëy. Ñu dem ci leneen mu di Réew mi Quotidien mi xëy dikk ñun ci daanaka lu bari loolu. Yéen kay dellu si nañu ci Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, xalifa général Mouridi, ak président Macky Sall, président bu Sénégal. Yéen kay bi nañu 8 septembre bi président demee seeti xalifa bi, ña ko doon yuuxoo loolee neexul sëriñ bi, ba tax na sëriñ bi démb waxal na boppam, nee na dootu mayti kenn mu am gan ñu koy yuuxoo. Beneen bi ci topp moo di jëf ju ñaaw jooje bokkul ci yoonu Mouride, diggam ak Macky Sall dara nekku ci, diggante la boo xam ne dafa war a tax, diggante la boo xamante ne ji kuye bu ñaan jàmm ji ci nekk sax dootu mayti kenn daal ci gàttal muy yuuxu ganam, rawatina ki nga xamante ne ji moo di président Macky Sall. Loolee Réew mi Quotidien moo ko wax. Enquête dina kay nañu li leer ba leer moo di xalifa bi mi ngi findu ñenn ñi, en tout cas joxe na ndigal tey santaane na benn, nee na maytul kenn koo xamante ne ji da ngay dem toog fu la neex di wax ci turu murit loo xamante ne ji dafay gàkkal yoonu murit. Moom sëriñ xalif bi yemu ci, ndax it mi ngi xam le ne daal diggante mag Macky Sall dara amu ci, ay relation yu baax moom moo am ci diggante mag ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Loolee sëriñ bi moo ko wax. Ñu dem seeti beneen sëriñ feneen mu di Populaire mi xëy dikk ak ñun ci sëriñ Mansour Sy Jamil, borom bëstu ñàkk bésu tayam bi Abdoulaye Wade la ko jagleel. Yéene kay bi nañu moom Serigne Mansour Sy Djamil nee na Macky Sall dañu ko fal ci palin bu rafet, ni ñu ko fale sax moo gën ni ñu fale Abdoulaye Wade. Loolee moo ko wax. Nee nag ak cër bi ma jox Abdoulaye Wade yëpp dutee ma ne ko nag góor gi li nga wax ak lees kano Sénégal gis dafa mel ne yàlla ak yàlla, maanaam kon ma nga ca waxu Abdoulaye Wade ja. Wade ak fa mu waxee woon loolee daanaka coow moo fa am. Gis-gisu Direct Info la journal bi nañu ci meeting ba woon ca place Obélisque la Abdoulaye Wade yëkkate yooyu le kaddu. Loolee nag meeting ba du woon Parti démocratique Sénégal donc, mais dañ ci àndoon ak seeni farando. Yéene kaay bi nañu farando yi gis nañu seen bopp, ndax waa PDS dañoo aaki moom meeting bi ba mu mel ne meetingu PDS la te meetingu Front patriotique la. Lii tax yéene kaay bi nañu coow ma nga ci seen biir. Ki xëy aaki moom xët mu njëkk Sud Quotidien kenn la ci waa Parti démocratique Sénégal, moo di Souleymane Ndéné Ndiaye. Mi ngi nii démb bu ñu fàttaliko ci Le Quotidien ak yeneen i yéene kaay, dégg nañu woon Babacar Gaye mi amee kaddu Parti démocratique Sénégal muy wax ne gars yi dañu war a organiser benn congrès extraordinaire, investir Karim Wade atum 2017. Souleymane Ndéné Ndiaye bañ ko laajee loo ci xalaat, lii la wax. Nee na waxi Babacar Gaye googe waxi boppam la. Ñeneen ñu seen bopp nekk ci beneen yéenekaay ñi ngi ni ñeent lañu, ay maire lañu. Bokk na ci kii ministre la ba noppi doon maire, mooy Abdoulaye Diouf Sarr, mooy maire bu Yoff. Kii mooy Alioune Sall, rakki Macky Sall, mooy maire bu Guédiawaye. Kii ni Aly Ngouille Ndiaye la, maire bu Linguère. Kii mooy Mor Ngom, maire bu Ndangalma. Ñoom ñëpp ci grand place. Li ñu gis moo di daanaka ci fantasiro la ñu jëm, ndax ku ca nekk ci ñoom bëgg nga jiite li nga xamante ne ji mooy Association des maires du Sénégal. Ñu dem ci entraîneur équipe nationale bu Sénégal di Alain Giresse. Gis nañu ko ci stade yéenekaay muy xam le ne Sénégal petit poucet la ci wàllu football. Ci wàllu sport moom Alain Giresse na fa nit buy wax na jéem a assumer lu muy wax. Dem ba baax li ñu ne moo ko wax. Alain Giresse ne dégg naa ko waaye liir naa ko waaye kon gëw ma ko. Pape, leneen a ngi lu neexut a gëm mu di ci la Sénégal yi. Bara Sadi mi chauffeur bi ko doon dawalal, journal bi nañu démb dafa dem ba ca buntu Cap Manuel, prison bi nga xam ne fa la ñu denc Bara Sadi, mu sottee ko pétrole taal boppam, ndax nee na daal tëj gi ñu tëj Bara Sadi ci kaso bi neexu ko. Moom waa ji def loole nag, Observateur li mu ñu wax mooy jamono ji ma nga CTO, mi ngi ci diggante dund ak dee. Loole wax Observateur la, Pape.
Mohamed.
Waaw.
Du ma ci sori.
Moo ci gën de.
Tey dañuy bégale rek.
Ay ca kon.
Jërëjëf.
Bàyyi ma dem jël la.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. 10 heures jot na léegi, ñoo àndandoo ak Léa Soukeyna Ndiaye. Man Mbaye Garmi, ñu ngi lay gërëm bu baax. D'accord, dara yow mii lay reetaan.